كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكر للبشر. كلا والقمر والليل إذا دبر والصبح إذا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu baax di ziyaara, di ñëw ngeen ci audio 50 secondes bi. Benn mbokk moo ko daggee ci maanaam njàngum Mahmoud Khalil Xusari, jàngkat bu mag boobu, ngir benn aaya bu ko ci jaaxal wala boog benn baat bu ko ci jaaxal. Xam naa dana jaaxal ñu baree bare. Fi da ngeen dégg mu ni kallaa wal qamar wal layli ida dabar, wal layli ida dabar. Te li ngeen miinoon mooy wal layli id adbar wala wal layli id adbar. Mu jaaxal ko lool nag. Waaw, ma di leen xamal ni ñi jàng wal layli ida dabar ñoo ëpp ñi jàng wal layli id adbar. Xëy na id adbar ngeen miin, ndax wal layli id adbar ñaari xaari képp koy jàng ak benn raawi, muy Naafi ak Hamza, ñoom ñooy jàng wal layli id adbar ak Xafs an Aasim ak Naafi ak Hamza, ñoom ñooy jàng wal layli id adbar. War si naan wal layli id adbar, ñoom ñooy jàng loolu. Waaye bu dee Abdullah Ibnu Kathir wal layli ida dabar lay jàng. Bu dee Abu Amrin al Basri wal layli ida dabar lay jàng. Bu dee Abdullah Ibnu Amir wal layli ida dabar lay jàng. Bu dee Shu'ba an Aasim wal layli ida dabar lay jàng. Kon wal layli ida dabar ñetti qurraa ak benn raawi ñoom ñoo koy jàng. Baynama wal layli id adbar nag ñaari xaari ñoo koy jàng ak benn raawi. Moo tax bu ngeen demee ca farsu suratul Muddathir da ngeen dégg imam Shad naan wa war rijza dammal kasra xafsun ida qulid wa adbara fahmizhu wa sakkin an ijtila fabadir. Kon an maanaam wa adbara fahmizhu, gis nga adbara nang ci def hamza ba pare wa sakkin ba pare sukuun daal gi wax wal layli id adbar. Kan moo koy jàng? An. Kan mooy an? Xafs. Ijtila mooy kan? Naafi. Fabadir mooy kan? Hamza. Kon Hamza, Naafi ak Xafs an Aasim ñoom rek ñooy jàng wal layli id adbar. Waaye Abdullah Ibnu Kathir wal layli ida dabar lay jàng. Abdullah Ibnu Amir wal layli ida dabar. Abu Amrin al Basri wal layli ida dabar. Shu'ba an Aasim wal layli ida dabar. Wa warrijza damma al kasra xafsun ida qulid wa adbara fahmizhu wa sakkin an ijtila fabadir. Waaw, kon daal loolu lañ ci doon leeral. Kon Xusari damaa déggul nag njàng mi lépp parce que lii rek la ci dagg munu, parce que en tout cas daal Xafs du Xafs moom ndax imaala bi mu ci def. Waaye benn kisaa yi lay doon buñ ko seetee, buñ ko toppee day nekk kisaa yi wala Abu Amr al Basri wala Abdullah Ibnu Amir wala waaw wala ñii daal ñoom ñooy jàng wal layli ida dabar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.